Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Di am cant nag ci tawféexu sëriñ bi rek, bam tawféexal ñu ci liggéeyu Xidmatu Xaddim, ba mbooloo mi mën a sos bay mën a jël dara seenu ñaq, seen hëddee di ko def ci pàkkam bu tedd bii. Kon loolu noonu mooy cant gi ñuy cant rek, di sant mbooloo mi lépp nag. Poubelle bi lim bi mi ngi toll ci 104. Lim bi nag lépp nag mi ngi tolloon ci 105, waaye Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké 105 boobu bi ñu ko yëtee doon ko gaara liggéey ba mu ko xoolee bu noppi, moom moo sàkku ñu bàyyi ko booba, ñu bàyyi ko benn bi mu des 104. Kon 104 moo des tey jii fii ci poubelle bi. Poubelle nag, waaw, poubelle bi mu mel ne 2018 lañ fi njëkk a def ay poubelle muy Xidmatu Xaddim, defoon ko ci matière inox, matière kawasu ci 2018. Am na fi 200 muy ñaari at, waaye naaj wi ak it ñàkk ñeme naaj moo tax yu bëri yàqu. 2019 ñu waxtaanaat ni nañ xool yan façon lañ war a defaat ci wàllum poubelle yi. Bi ci bureau bi ci Touba tënkee, ñu ànd ci armignon, ñu dugg ci dëkk bi Touba wër. Bi ñu wëree gis ñu matière bi ñu bëgg, ñu am ñu yebal Dakar, gis ñu matière bi ñu bëgg, ñu woo mbokki Xidmatu Xaddim bi nekk diaspora ci njiital Serigne Modou Kara Gueye, mu ànd ko Serigne Aydara Dieng ak mboolem diaspora bi ñëpp. Ñu wër ko ci diaspora bi ba gis fa matière bi muy matière inox ca Italie. Bañ ko fa gisee ci mit ñu yóbbu ko ci usine ya nekk ca Italie. Li ñaan sëriñ bi moom képp ko da wuti ko mu gàttandoo la ak boppam, ndax usine bi nga ko yóbbu nañ ko liggéey, mbokkum Sénégal mu nga ci usine bi di liggéey, ku ñuy wax Aydara Wan, nga xam ni moom mooy def à charge jël poubelle yëpp yóbbu ko ci usine bi, ñu dagg ko complète ko ba mu àgg. Bi mu àggee ci mit mu des ensemble, ñu yebal ñu ko ci conteneur mu ñëw fii ci Touba. Bi mu dikkee Touba ci mit Xidmatu Xaddim daa manqué dara ci ay jumtuwaay. Min si mital yi nga xam ñoo nekk ci biir Xidmatu Xaddim fi njiital Serigne Fallou Diaw ak Baye Cheikh, ñu yóbbu ko seen atelier, ñu ensemble ko fa fii ci Touba. Ñu ko ensemble mu noppi nag nañ ko indi fii ci parc bu tedd bi di Touba. Waaw, loolu moom lañ ci lancé message rek, di soñ sama bopp, di soñu taalibe yi ñoo xam si ñoom ne seqal dëkk bi, wax ne liggéey bi wax Xidma wutee ba noppi ba indi ko ci sëriñ bi, amutu ci ab wàll lu dul sàmm. Waaye nañ xam ne poubelle yii Xidma moomatu ko de, alalu sëriñ Touba la. Alalu sëriñ Touba nag murid yi ñoo koy sàmmal sëriñ bi. Kon nañ xam ni poubelle yi Xidma andi bis naka tey Xidma moomatul poubelle yi. Poubelle yi alalu sëriñ Touba la. Alalu sëriñ Touba nag ñun taalibe yi ñoo koy sàmmal. Kon di soñ sama bopp ñu sàmmal sëriñ bi jumtuwaayam bi nga xam si nii poubelle la. Poubelle nag doon lu ñuy seetaan, poubelle doon luy méebale. Poubelle leen rek moo ko tax a jug, mooy def jumtuwaay boo xam si da nga ko utiliser ba noppi am foo ko war a teg, mu mel ne ko utiliser mbuusu ndox wala kopp acité. Ñoom lañ wutal fu ñu ko mën a dugal, ñu dugal ko fa ba duy nekk fenn dafa mel ne lu fay nuru xeeru taqal. Kon ñi sàkku ci ñaas yaa dogo ñoo wër jumaa ji ak ku fi jaar ak ku mën a doon, lépp loo yor muy jumtuwaay, ndax li fi daje moom indi fi boppam dañ ko fi indi, moo xam kopp acité wala mbuus, koo ci amati indi lañ leen foo ko mën a def. Soo ko defeet am na ñuy jug di ko jël siwaat war ko yóbbu fa mu dëkk, ndax ku baax doon wax naan mbalit de bu bëggee noppul day jege ëpp sën. Kon nag luy mbuusu tuwaal nañ fexe ba fa mu dëkk ñu yóbbu ko fa. Loolu mooy indi jumtuwaay yi. Di wax ne nag matière bi ñu ko liggéeyee inox la, ñeme naw tàngoor, du xumaag, ñeme naw ndox. Leen rek la ñemewut mooy loxo boo xam si nii da koy fekk fa mu nekk bëgg ko faa jël yóbbu fa mu dëkkut, loolu dong la ñemewut. Waaw, motuwaay bi ñu ci jël moom bokk na ci Muxaddamatul Xidma mi nga xam si nii ñoom la sëriñ bi teg ci biir jumaa ji. 24 jours 24 yëpp ñi ngi ci biir jumaa ji, ñu ngi koy saytu nu mu waree. Ñoo xam si ni yàlla dogal na ñoom lañ joxe kaaraange dëkk beet, lu mel ne police, gendarme, lu mel ne Xidmatul Xadim, Ashabul Janna bi nekk ci jumaa ji, ndax Olof Njaay dax ni lu gën a jege gën a yey. Kon loolu ñoom ñoo yor wàllum saytu boobu. Kon ñoom it ñi ngi saytu ci liggéey poubelle bi, ndax jumaa ji moom waxuma ci saaxir, waxuma ci baatin, waaye am na jumtukaay yu fi nekk yoo xam si nii mbedd moo dugg ci jumaa ji mu ngi lay jël. Loolu am na ci jumaa ji, waaye loolu lépp nañ xam ne alalu sëriñ bi la. Loolu daal bu ñu ko xamee ñun taalibe yi dañ ko fi bàyyi. Waaw, oto moom yi ñu ci am day mel ne ku xool sama ginnaaw yaa ngi gis waa UGC, te ñoom dëkk bi fu waay tourné yaa leen seen ñuy dem ak dikk.
Waaw, UCG ba mu ne avant muy ñëw fii ci Touba, réunion bi ñu fi njëkk a def woo na ci Xidmatul Xadim ci communauté rurale, présenté société bii di UCG, ci lañ njëkk a commencé. Biñu egseet lañ ànd liggéey bi depuis boobu ba léegi, moo Xidmatul Xadim nii lañ def. Kon mbalit ak li koy déplacé muy guñ ci jafe-jafe. Xanaa di lancé benn message boo xam si nii Xidma mi ngi ci wax projet bu ñibbi. Xam naa projet boobu sëriñ moo dana ci ñëw, ndax am na benn oto boo xam si nii xëy na ñu ngi koy wut, xëy na ci kanam tuuti danañ ko wane ba mbokk yi gis ko. Waaye oto boobu jàpp nañ ni doonu oto boo xam si nii lu yomb la doon. Waaye loolu it incha Allah suñ ci àggee danañ wax nan la ñuy def ba mën a jot ci oto boobu, ndax oto boobu bokk na ci oto boo xam si nii bu dikkee dana wuuteeg oto yi fi nekk ci wàllu jumtuwaay bu jël mbalit. Kon ñi sant ñëpp di jaajëfal ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuh.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.